Khady, doo mag, ah, xale bu jigéen nga. Ah, FRAPP buñ ko waxee, engagement la ñuy wax, maanaam ay nit yu engagé, am pas-pas, am taxawaay.
C'est vrai.
Engagement boobu, lan moo ko indi ci yow ba nga dugg FRAPP?
D'abord, FRAPP maa ngi fa dugg en octobre 2020, mais quand même maa ngi ko doon suivre depuis sa création, mais boobu amaguma âge majeur et que maa ngi doon jàng itamit, te dafa bokkoon ci conditions yi ñu ma tegaloon, mooy jàng ba am bac. Bi ma amee bac, ñibbi si Dakar, automatiquement ci laa dugg si biir FRAPP. Ma seetlu woon que dañ doon porter combat yi nga xamante ne moom la société bi gënoon rejeté. En fait, defoon ko des combats majeurs, moom la FRAPP ñeme woon porter. Alors loolu moo ma poussé ba ma dugg biir FRAPP France Dégage.
Waa FRAPP nga fan woon wala Guy Marius Sagna nga fan woon?
Combat bi en tant que tel la fan woon.
Léegi nag ngeen am benn initiative en tant que ay jigéen, femme blanche. D'abord, lan mooy femme blanche?
D'accord. Femme en blanc, li taxoon ñu initier ko mooy tey initiative bi ñu teg mooy le fait que ñuy porter, mooy mot d'ordre bi ñu joxe, le fait de porter une tenue blanche les vendredis et dimanches. Forme de lutte la, comme tey kii nekk place de l'Obélisque pour benn manifestation, de la même manière que les veillées nocturnes yi ñuy def, yooyu yëpp des sortes de combat la. Léegi tey dañoo bëggoon inclure touche kii couche yëpp. Tey ki nekk diaspora mën a bokk ci combat bi, ki nga xamante ne mësul wàcc sur le terrain tamit te am wàll ci combat bi, mu mën ko matale. Looloo taxoon ñu defoon initiative Femme en blanc. Dañ ko tuddee Femme en blanc, mais en fait c'est plus vague que ça, parce que même tey góor ñi ci lañ bokk, mooy ñuy sol tenue bu weex, ñuy sol yére yu weex àjjuma bu ñuy dem julli ji juma, bu ñuy xëy di liggéey, wala bu ñuy dem seeti détenu les vendredis. Ñu sol ko itamit les dimanches bu ñuy dem prière, messe, église et concert.
Mais le blanc dafa symboliser la paix. Waaw, ci moment boo xam ne am na fi jamono Abdoulaye Wade na ku mer na nga def lu xonq, des fois nit ñi di ko symboliser lu ñuul. Ngeen tànn ba am ñu gis ni paradoxe la, surtout situation bi. Yéen ne bu dee ni ay détenus moo tax ngeen di xeex, détenus yooyu nekkuñu ci jàmm. Kon tey ji neneen ngeen ko waroon wane nu dul ni ay couleurs yu weex. Est-ce que du paradoxe wala?
Non, mënuma ko tuddee paradoxe, parce que tey combat dafa am lu mu laaj, te combat bu ne fi muy toll ak ni nga koy fayee. Au fait, mooy li may faral di wax rek, am na fu combat di toll, il faut nga nekk guerrier, bu la neexee nga jël les armes et combattre, mais am na fu combat di toll aussi, benn Mahatma Gandhi rek nga mën a doon, mooy utiliser ta voix, essayer de convaincre les gens. Tey jàmm jooju moom nga xamante ne moom la ñuy ñaan, moo tax ñuy sol li nga xam ne moo di la couleur blanche. Te au-delà de la paix, day illustrer li nga xamante ne moo di lueur d'espoir, mooy yaakaar bi ñu am ci suñu morom yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso yi nekk ci Sénégal. Bés jot ñu mën a ñoom ñëpp, ku nekk ci ñoom mën a delluwaat ci sa njaboot. Looloo tax ñu tànn couleur boobu.
Est-ce que du aveu d'échec ci yéen? Maanaam jamono kii Marius Sagna bu ñu ko waxee FRAPP, mooy ñu autoriser ñàkk autoriser daan na génn. Mooy bi ñu fi njëkkee annoncé ci jamono bi Matar Cissé di jiite Senelec, ñu ne dañuy yokk courant bi, da ko jaral dugg kaso ci camp pénal gi fi. Man daan naa ñëw sax seen manifestation yi ba li mu bëggoon mu am ko. Tey jii ngeen di dellu ginnaaw ba yem ci rek sol mbubu di ko manifester. Est-ce que nekkul nit ñi ngeen jàkkaarloo, bu dee rapport de force nguur gi da ko gagné ci kanamu organisation yi ba mënatul sax gën di dox, ni mu gën a yombee lañ koy defee mooy sol yu weex ak yu kenn xamul? Te loolu moom, bu dee nguur gi rek, ku dul gis lu xonq moom gëm naa doo gis lu weex, ni ko Macky waxe woon.
Bon, mënuma ko tuddee aveu d'échec, parce que da nga joxe ñaari exemple yoo xam ne mën naa la ci tontu. Tey boo jëlee lu mel ni wàllu courant bi, da nga wax que defoon nañ ci benn manifestation bi nga xamante ne jàppoon nañ ci lu bëri ci suñuy camarades. Boo xoolee, matuñu woon sax 15 personnes bi ñuy def manifestation boobu. Et tey bu ñu demee ba population sénégalaise bi yeewaat ci li nga xamante ne moo di problème mu courant, boo xoolee pétition bi nga xamante ne récemment il y a une dame bi mu ko lancé, il y a plus de 300 personnes dem nañ signer li nga xam ne moo bu ñu jugee woon ci 15 personnes ci manifestation, ñu dem ba ci 300 personnes yi nga xamante ne ñu ngi dénoncer hausse prix de l'électricité. Pour man, c'est un combat de plus bi nga xamante ne c'est une Waaye c'est une victoire de plus.
30 000.
Bu fekkee dañ jóge woon ci 15 personnes dem ba plus de 1000 personnes. Buñ delloo ci ñi nga xamante ne moo di les détenus politiques, mais dañuy sawar di ko wax tout le temps, man gisuma fa benn aveu d'échec, parce que bu fekkee le président dafa tegoon un gouvernement de combat et que mu daj mu bu tuddee ay gouvernement de combat, c'est parce que ay combattants la jàkkaar lool. Donc moom ci jëm boppam bañaluñu ñun ay combattants yi ñu doon. Te bu demee ba le gouvernement reculer, waxtaan seen biir.
Renforcer li nga xamante ne xool fi nga xamante ne moom la ñu gis ne amee nañ fa ay faiblesse, renforcer. Gis nga recrutement yi ñu def ak li ci réew mi daal. Nga xam ne kon bu doon gouvernement de on était en face avec un gouvernement de combat, donc nous avons gagné le combat.
Gagné ngeen combat bi fi mu ne nii, xeexagoo leen ba kenn génn de.
Mais la libération yaa ngi koy gis ndànk-ndànk, parce que bu fekkoon droit rek la ñuy waxtaanee wala justice, kon ñi nekk biir kaso yëpp duñ fa nekk. Waaye bu fekkee tamit da ngay wax ak gaynde gu dul dégg, lu Yàlla xam doy na.
Waaw.
Waaw, macha Allah. Bon, am na solo. Xam nga, man sànq sax bi ngeen tànnee couleur bu weex, man dama defoon ni sax da ngeen a nekk comme ci tubaab bi moom. Xam nga dafa jël lu ñuul mu lëndëmal ko, wane ni mooy lu lëndëm, maanaam di ñu ci sànq. Man dama jàppoon ni bon, bi ngeen tànnee couleur blanc tamit da ngeen di wane rek foofu ne weex bi daal au lieu de ñuul, mais est-ce que du weex beeg affaire yooyu quoi. Man foofu laa ko jëlee, mais bi nga expliqué mel na ni nangu nga li Omar wax ci kii boobu quoi, parce que man nanguwuma loolu, parce que man jàpp naa ni couleur tubaab bi dañ ko lënkee rek ñoom ci seen der ba bëgg ñoo taggal blanc noir. Gis nga luñ ko dugal yëpp ay marché noir, ay affaires yu garaaw lañ jël dugal du yóbbu ko ci lu noir, ba yow mi nga xamante ne bii sax yaay nit ku ñuul tem nga gis muus mu ñuul sax di ko rëbb, di ko dóor naan muus mu ñuul mii. Xooloo loolu quoi, parce que pareen saa yi yooyu amoon na. Mais man li may wax mooy grève de faim bi nga xamante ne bii jigéen ñi nekk ci camp pénal tàmbali ne ko ba Ousmane Sonko di leen dooleel. Loolu ban taxawaay yéen ngeen ci fas yéene am?
Waaw, bokk na ci li gën a tax tey ñu ñëw fi, parce que boo xoolee jigéen ñi bu bi ñu tàmbalee seen grève de la faim ak léegi def na 10 fan ci tey. Juróom-ñeent lañu, dont six yi nga xamante ne ay détenus politiques lañu. Depuis ñu commencé nag seen grève de la faim, Yàlla dogal na ne amuñu benn information ci ñoom. Ba ñu nekk ci biir xamuñu ci lan la ñu nekk ak nan la ñu nekkee. Bi ñu tàmbalee li nga xam ne moo di grève de la faim, directrice bu camp pénal lim leen wax: grève leen, ku dee ma woo procureur.
Loolu la.
Yii mooy kàddu yi nga xamante ne moom la directrice ku dee ma woo procureur.
Grève leen, ku dee ma
Yii mooy kàddu yi nga xamante ne moom la directrice bu camp pénal wax sunuy nawle yi nekk biir camp pénal di def grève de la faim.
Xam
Yemul ci loolu, daf leen sorile ak yeneen détenus yi nga xamante ne nekkuñu di def grève de la faim. Bi ci toppaat mooy amuñu seeni nouvelle ndax mayatuñ leen ñu woote, amuñu seeni nouvelle ndax bàyyeetuñ leen ñu recevoir seeni visite. Mais li nga xamante ne moo di xaalis bi ñu leen di dugalal ci biir prison bi, joxatuñ leen ko. Même ñam bu ñëwee ci bunt bi lañ lay ne du dugg. Ay la yewee nit ki même bu nee day def grève de la faim, mais jox ko li nga xamante ne moom lay lekkee, ba moom bu la nee lekkuma ko, nga door kaa delloo. Et aussi le fait que ñu ñuy bàyyi sans nouvelle daf ñuy gën di inquiéter, parce que dafa am ñaar ci suñuy camarades, kenn ki di Falla Fleur dafa amee infection pulmonaire, keneen kii di Aji Ndaw dafa amee problème de rein. Donc 9 jours amuñu seeni nouvelle te ñu ngi ci grève de la faim, donc la situation est alarmante. Foofu daal lañ ci toll. Am nañ aussi des camarades sur Ziguinchor yi nga xamante ne ñoom dañoo entamé la grève de la faim, def na 3 jours ci tey.
Taxawaayu Ousmane Sonko dans tout ça, ni mu wax ni mi ngi leen di kii ba tax moom mu daal dee dellu ci grève de faim, loolu ngeen ko jàllale?
En tout cas, c'est à saluer, parce que ñu bëri ci ñoom ñu ngi fa parce que kaaw Ousmane lañ leen jàppee, ñii ci ay manifestations, ñii dañoo defoon des publications Facebook pour fustiger li nga xamante ne moo di doxalinu gouvernement bi, ci lañ leen jàpp. Et pour man, lii day définir juste lan mooy leader. Boo nekkee au-delà de leader bi mu doon ci ñoom, ay nawle lañ bokkoon combat di ànd, nattu dal leen, nattu dal ko. Ñoom ñëpp ñu fi ñu toll nii, ku nekk nga mën a résister ci fi sa doole yam. Te fi seen doole yam mooy ñoom mënatuñ du yuuxu, presse mënu leen tàllal micro ñu dégg ñu wax seen soxla. Li ñu mën rek mooy def grève de la faim, ki nga xamante ne moo di Ousmane accompagner leen si. Donc ñu ngi saluer li nga xamante ne mooy acte bi mu posé démb.
Mais yéen war ngeen am ay plan d'action yoo xamante ni noo xam ni noonu ngeen fas yéene taxawee ci li nga xam ni mooy yëf yi, wala boobu ba léegi yéen amu leen ci benn gis-gis ci li nga xam ne mooy kii, parce que gii moom defe naa mi ngi ci tournée jamono jiñ toll nii, wala gii bu fi nekkul rek dara du dox?
Guy Marius n'est pas FRAPP, mais un membre du FRAPP.
Waaw.
Tey jii bokk na Bokk na ci taxawaay yi nga xamante ne moom la ñu amee.
Mais dafa mel ni fi mu toll nii mooy FRAPP.
Xam nga nit ki bu demee ba yoon am ci moom wàll, Foofu li ëpp ci li ñuy def, avocat yee koy def. Li ëpp mooy bat li nga xamante ne moom la ñuy woowee bataille juridique.
Non, gii dafa Taxaw fii mu ne keroog, l'autre jour dafa taxaw mu ne dañ koo jàpp. Nee na biñ ko jàppee, sénégalais yi mars ñëw ba fekk ko fii, daal di joxoñ ne bu
Camp pénal.
Buntu campagne
beneen yoonee buñ ñëwee fii la ñuy ñëw. Loolu mooy li gii wax.
ñu génne ko.
Nee na bi mu waxee loolu ñu xëy xëy génn ko. Nee na li ko génne du ay yoon ak loolu. Nee na ña marsoon ñoo ko génne. Loolu mooy kàddu yi Guy Marius Sagna wax. Du dëgg? Léegi bu fekkente bi wax na wax jooju, yéen lan mooy seen xalaat yéen fi mu toll nii ci li nga xamante ne bi mooy wax jooju ak kii?
Dëgg la. Mooy li am boo xoolee digganteeg dès lors ñu am les vagues d'arrestation, dugal nañ li nga xamante ne du benn yoon du ñaari yoon des lettres d'information préfecture, mais lettres yi ñu dugal yépp dañu rejeter li nga xamante ne moo di suñu droit constitutionnel, dañu ko bañal, mooy marcher librement sans violence, wax li nga xamante ne mooy li ñu metti.
Bañ.
Dès lors que nag loolu amul, on va pas toujours nous taxer de gens violents. Nous ne sommes pas des personnes violentes.
Mais léegi am na beneen idée tey jii. Xam nga man pareen saay gis nga ñu bari parce que grève de faim bi nga xam ne moom la ñëlee def tey, est-ce que FRAPP mënutoon tamit teg beneen stratégie boo xamante ni mën na bañ a dem def benn violence, mais daal di dajaloo def entamé aussi tamit même chose que ñi nga xamante ni bi ñu ngi ci fële?
Mais
Parce que bu boobaa defe naa ni peut-être mën na am yeneen nit sax yoo xamante ni bi mën nañ ñëw daal di participer ci li nga xam ni mooy loolu, daal di ne lii dañ ko def uniquement c'est pour ñi nga xamante ni bi ñooy sunu kii, parce que bari nay forme de lutte yoo xam ni nekkul marche rek wala kii ak yooyu, am na yeneen.
en fait
Est-ce que yooyu yéen a ngi ciy xalaat?
Ci laa doon ñëw nii. En fait boo xoolee Sénégal, li ñu gën a miin la révolution de terrain, moo tax xamuñu que ne il y a des modes de lutte plus vagues que ça.
Waaw.
Tey jii veillée nocturne yi ñuy def, les femmes en blanc, initiative bi ñu teg, la grève de la faim, loolu yëpp ay modes de lutte la. La lutte, ce n'est pas seulement les rassemblements et les marches que nous faisons. Tey ñu ngi réfléchir ci des kii yu gën a vague. Yaa ngi gis tey ñu ngi teg li nga xamante ne moo di plateforme famille des détenus pour gën a yaatal combat bi, et ci ay fan yu néew incha allah di ngeen gis nuñ ci jëmee.
Mais seen yére yi ngeen di wax ne da ngeen koy sol mu weex les àjjuma yi ak dimanche yi, te du kenn ku ci nekk si yéen da ngeen xëy dem liggéeyi. Léegi naka lañ leen mën a ràññee ci àjjuma bi, xam ne yéen ñii kat yéen ay femme en blanc, bu fekkee da ngeen dispersé wu, ku nekk dem ci yoonu boppam?
Waaw, mais ci côté boobu loolooy def charme lutte bi en fait, parce que lutte yi ñu tàmmoon di gis mooy ay nit yuy booloo, mais bii pas dañ leen di won ne ku nekk mën nga xëy di liggéey mais di résister waale en même temps, ku nekk mën nga xëy di doxi sa soxla.
Mais naka lañ leen di identifier? Parce que sol lu weex rek, Omar mën na xëy sol lu weex, keneen xëy sol lu weex, donc te mën na bañ a bokk ci mouvement bi.
Mais blanc rek identification la quand même, parce que même bu ko solee te bokk ci quand même identification la.
Même bu ko nit ki solee sax te bokku ci.
Ok.
Mais lu may expliquer seen engagement en tant que jigéen, parce que bu yàgg ba jigéen dañ ko xame woon ñu maanaam bu meeting yi jotee ñu sol seen voile, mobilisation ak tàccu.
Waaw, taaj.
Mais de plus en plus dañuy gis ni ku mel na yow Falla Fleur, gis ki fi ñëwoon ko roog Yolande Camara ak ñeneen. Engagement boobu lan moo ko yee ci yéen ba ngeen jàpp ni léegi waratoo leen bàyyi terrain bi ak góor ñi?
Mënuñu ko définir lu dul prise de conscience. Mënuma romb ci loolu, parce que tey boo xoolee dafa fekk ne nag jamono moo yegg foo nga xamante ne néew na ñuy gis ay jigéen di mener des luttes. Mais bu dee ci sunuy maam ay jigéen daan nañu jiite ay luttes, ay ñoom Sidiya Ndate Yàlla ay consort, ñoom Aline Sitoé Diatta, ay résistantes lañ woon. Et ku ci nekk ci ñoom am nga sa mode de lutte. Mooy sànq li ma waxoon, Aline Sitoé la résistance pacifique la def. Ñi nga xamante ne moo di les femmes de Nder, ñoom elles sont parties plus loin que ça. Mooy définiraat encore li ma waxoon sànq ci ginnaaw, mooy qu'il y a différents modes de lutte. Mais aussi depuis un certain temps, pour man tey la civilisation est tellement répandue que gis nañ ne tey lutte bi benn miroir la boo xam ne ku ci taxaw rek ça reflète une société moderne, une société modèle. Te société, on peut pas parler de société sans la femme. La femme baromètre la ci biir société. Donc que mu nekk ci, que mu bañ cee nekk, am na wàllam ci biir lutte bi.
Waaw, léegi yow en tant que jigéen yaa ngi xeex, mais xeex bi aussi am na lu mu la jural, parce que benn jamono dàq nañ la université. Loolu nan la demoon yokk Pape Abdoulaye Touré? Pape Abdoulaye jamono yi moom mi ngi ci loxoy gars yi ba ak ni mu demee woon ak yooyu.
Nga tontu ci la après nga bu dee am ngay information ci Pape Abdoulaye Touré aussi tamit nga jox ñu ko. Nan la demewoon ban dàq la université?
Lutte bi moom, dès lors nga ciy dugg, war ngaa xam ne lu ne mën na la cee fekk. Tey ñi nekk kaso, lutte bee leen ko yóbbee. Am na ñu ñàkk seen bakkan, lutte bee leen ko yóbbee. Am na ñu tàggalikook seen sago, lutte bee leen ko yóbbee. Xëy na ñun li ci gën a ndaw rek moo ñu dal, mooy ñu dàkk ñu fi ñu doon jàngee, Yàlla def ñu dem feneen di fa jàng ji ba déwén incha Allah laay def sama licence 3, sant Yàlla rek.
Ci lan la leen dàq woon?
Waaw, élection amicale moo amoon, ñu investiroon ñu ci ay liste, amoon ay liste dem coalition. Man ak Pape Abdoulaye bokkuñu sax liste, ñu dem coalition ànd dem gagné suñu élection. Xam naa recteur suñuy kanam neexu ko pour ñun ñu diriger fac droit, mu xëy nañu annulé naa résultat élection yi, ce qui n'est pas de ses compétences. Nii ñu bind lettre de, ñun tamit ñu yónnee ko li nga xam ne moo di lettre de protestation, ni ko d'accord ñu ñekk ko yónnee, mu seppite ña ko neex, traduire ñu conseil de discipline, dàkk Pape Abdoulaye 5 ans, dàkk ma 5 ans, dàkk ma 2 ans, te pourtant ñoo bokk benn cas bi ñuy toppee. Moom ñu dàkk 5 ans, man ñu dàkk ma 2 ans.
Yow droit ngay def ah?
Ngaa fac droit laa nekk.
Nan nga gisee justice Sénégal, yow mi jàng droit, te polémique bi gars yi am na ñu ne dem ba ne fac droit moom kenn xamatul lu mu doon ginnaaw ay kaddu Ismaïla Madior ak yow miy def droit, justice Sénégal tey jii?
Droit lu noble la, lu neex la, mais tey boo demee ba ngay exercer li nga xamante ne moo di métier bi, bu la malhonnêteté intellectuelle dabee rek, da ngay fàtte la nga jàngoon. Te du ñàkk looloo dal suñu ministre boobu Ismaïla Madior Fall. Quand même, en tant que juriste moom, nawloo ñu ko tuuti, nawloo ñu ko bu baax.
Léegi ban, bon, bëgg naa la laaj benn affaire, parce que par exemple choix bi nga def pour tànn def droit, lan moo la motiver ba tax nga xalaat ne da nga war a def droit?
Dañoo mës a gëm que nous sommes cette génération bi nga xamante ne ñun ñoo war a protéger patrimoine bi ñu am, ñun ñoo war a défendre li nga xamante ne moo di le plus bas peuple. Métier bi mës ma charmer, j'ai toujours voulu être avocate, mais bon, après da ngay dem di gën di màgg, prise de conscience day am, nga xam ne que tey jii même FRAPP bi ma nekk, li nga xamante ne moo di sama rêve sax, maa ngi ko ciy doxal, parce que tey bu fekkee le bas peuple rek di ko xeexal, il ne s'agit pas seulement d'être juriste pour pouvoir défendre le bas peuple. Étant membre du FRAPP, bu combat amee dañ ciy dem bokk. Déjà gis ngeen FRAPP nu ñu ubbilee suñu buntu ñëpp, dem ba tuddee suñu siège mur de lamentation. On reçoit des collectifs, di ànd ak ñoom, di leen gunge ci yenn combat.
Khadijatou Badiane, Khady, bi nga duggee ci affaire yi, say parents nan lañ def, ak surtout bi ñu la dàkkee?
Sama yaay quand même, maa ngi koy sant di ko gërëm de passage. Muy yaay bu nangu. Parce que nit mën nga jur ba jur sa natt. Xëy na maay suñu natt waa kër. Ñu nangul ma sama bëgg-bëgg. Ba saa yu ma ci nekkee, dama ciy nekk ak xel bu dal.
Bravo.
Léegi Khady, léegi est-ce que mën nañ xaar ci yéen tey jii Guy Marius Sagna, je parle de Guy, yéen ngeen bokk FRAPP, xaaroon ngeen bis ñu dem ba ne Guy plan B quoi, mu doon maanaam loo xam ne amagul, mais nit ñi di xalaat ni Guy mën a nekk plan B bu Pastef? Est-ce que loolu yéen xalaatoon ngeen ko? Ak bu dee ni loolu am na, yow nan nga ko gisee yow, parce que yaa ñu gën a xam Guy Marius Sagna, est-ce que c'est le bon profil?
Suñu waxoon pas Guy moo ñuy jaaxal, mais Guy jaaxaluñu. Guy, mais Guy, il a toujours été là. Tey jii du man maay présenter Guy Marius les Sénégalais. Xëy na sax ñoom ñoo ma ko gën a xam, ñoom ñoo gën a nekk ci posture présenter ma man kan mooy Guy. Peut-être 2020 laa commencé di ànd ak moom, muy bi ma duggee FRAPP, mais am na ñu nga xamante ne xam nañ ko ca njëlbeen, avant les organisations de la société civile. Guy du tey, Guy démb la. Loyauté bi mi ngi fi, constance baa ngi fi, gëm combat bi mi ngi fi, et aussi nit ku suur la.
Nit ku?
Nit ku suur la.
Ku suur la moo neex a bokkal.
En fait.
Wolof ne ku suur a neex a bokkal.
Waaw, bu ko dara bàyyi woon ci combat bi, kon demee na neneen. Mais suur moo ko may li mu am. Il est désintéressé. Kon buñ newul woon Guy moo ñuy jaaxal, mais buñ nee Guy duñ jaaxal.
Gëm nga candidature Sonko jàll?
Ousmane, sa candidature dafa dem ba nekk une demande sociale.
Moom sax bu newoon bokkatuma, ñi ñee koy dem jëli nekk kaay bokk. Loolu tey mooy yaakaar bi dox ci diggante moom ak ñi muy àndal, mooy yaakaar bi dox ci diggante moom ak ñim ko sekkal, mooy tey cette lueur d'espoir bañ dem ba def ko seen ambassadeur projet. Donc sa candidature ne me surprendrait guère.
Mais yéen seen organisation yi mën ngeen ko tas ay FRAPP ak yooyu?
Pourquoi?
Parce que ñu bari nee ngeen Pastef la, Pastef ngeen. Léegi yéen ñëpp Sonko ngeen di liggéeyal, alors que une organisation de la société civile, peut-être que moom politique daaw ko intéressé, mais FRAPP ñu bari nee nan Pastef bis la rek, parce que boo xoolee ñoom Hannibal, yow mun naa lim ay tur yu bari nekk ci biir, ñoo ñëpp Sonko la ñuy jàppale.
FRAPP dafa nekk benn organisation bi nga xamante ne biñ ciy bokk terew ñu kenn def politique. Dañu ne ku bokk FRAPP mën nga bokk parti politique bi la neex. Dès lors que ñu wax ñu loolu, ku bokk FRAPP mën nga bokk Pastef, mais FRAPP du Pastef. Les membres de FRAPP nag mën nañ bokk biir Pastef, mais FRAPP du parti politique. FRAPP du mës a joxe directive de vote, FRAPP du mës a soutenir candidature kenn. Ba bi nga koy xool bi suñu camarade Guy Marius Sagna bi muy dem élection législative, FRAPP communiqué wul ci sa candidature, du communication pour le soutenir, du leen, mais amoon na ñenn ci suñuy camarades demoon nañ battre campagne à ses côtés.
Warul woon démissionner FRAPP?
Pourquoi muy démissionner?
Waaw, pour que rek ñu mën a def la part des choses entre la politique et la société civile.
FRAPP, c'est une organisation sociale qui est là pour la société. Au-delà de dire que nous sommes de la société civile, que ça soit de la société civile radicale wala de la société civile archaïque, FRAPP, c'est une organisation qui est là pour la population sénégalaise, qui est là pour le bas peuple. FRAPP mi ngi fi pour sàmmkat bi, mi ngi fi pour baykat bi, mi ngi fi pour nappkat bi.
Léegi ñooy looy tontu ñi nga xamante ne bii bi Guy Marius Sagna demee France nee nañ ko loo fay wut, yaa ne woon France dégage, looy tontu ñooñu?
Je pense que plus malhonnête que ces personnes n'existent pas en fait. Parce que ñaata yoon depuis la création de FRAPP ñu ngi leen di wax que ñu def la part des choses. Parce que tey France dégage boobu ñuy gis souvent, am na benn phrase bi ñuy tëb tout le temps ci kaw, mooy pour la souveraineté monétaire, France dégage. Loolu tey métaphore la. France dégage boobu mën nga ko wax franc CFA dégage, mën nga ko tuddee base militaire française dégage.
dañ koy
J'ai deux beaux-frères yi nga xamante ne ils sont français de nationalité. Mënuma leen bañ parce que nationalité France la ñu am. Ñooñu ci man la ñu bokk. Su ma neexoon tey dem France seeti leen, mais loolu jotewul dara ak sama combat. Gii dem na France seeti fa des Sénégalais, waxtaan ak ñoom, mais il a plein droit.
Waaw Khady, jeex na. Lan ngay tëjee jëm ci détenu yi? Est-ce que ñi ngi xaar ngeen mutualiser seeni force pour génnee leen? Parce que organisation yi tasaaru bi aussi tamit gënul ku ne di xeex sa côté.
Waaw, le combat pour les détenus politiques est un combat assez noble et un combat très noble même. Alors ñu ngi ci woo ñëpp, ku yaakaar ne am nga ci wàll, teg ci sa loxo am nga ci wàll, ku yaakaar ne amoo ci wàll, teg ci sa loxo ndax am nga ci wàll. Li ñii di dund jommul kenn. Xëy na nag ñiñ ko sekkal mën nañ bañ a xam ni mu métier ci ñun, parce que suñu président jaarul kaso, moom mënu la wax métiwaay prison nu mu demee. Nous, on a fait des gardes à vue et des gardes à vue fépp a soof, que ça ngeen baal ma ci kàddu yi, que ça soit commissariat ba ci maison d'arrêt, muy parquet baak ak fu mu mënti doon. Tey jii ces vagues d'arrestation, on a comme l'impression que course la tey, compétition la entre sûreté urbaine ak section de recherche. L'on ne comprend plus ce qui se passe. Mooy nit yu ñuy jàpp tey, collectif famille détenus yi ñu ngi dem di seeti ndànk-ndànk, mais tey da ngay gis état de psychose bi nga xamante ne moo nekk ci parents yi, mais jaaxle nañ. Mais day tax aussi ma ñëw ci le pourquoi les femmes portent combat bi. Saa yu ma demee ci maison d'arrêt yi, muy Rebeuss, que ça soit Cap Manuel wala pavillon spécial, bu fil bi taxawee ay jigéen ñooy ëpp ñu fay ne, surtout troisième âge bi. Rang pour dugal boolu lekk yi, maire yi ñoo ciy ëpp. Looloo indi prise de conscience bi tey ci jigéen ñi ba ñu mën a porter combat bi à travers Femme Blanc. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di masawu coono parents détenus yi tamit.
Saa kii ñoo jàkkaarloo kër.
Ah bon?
Khady.
Sa dëkkandoo la.
Waaw, boobu ku yaru la, mosuma xam ne nag ci yi lay yëngu ah.
Ah d'accord.
Quoi, mais ñu ngi koy encouragé bu baax, di ko jaajëfal, ku yaru, ku tey ah, ku dal.
Waaw, di ko ñaanal jàmm, di wax.
Avocat Alaaji Paate ngi.
Waaw, jeex na. Man bu ma nekkee journaliste bi, yaay avocat bi. Ah, léegi samay dossier dénk naa la ko. Ah, bu ma gars yi nee nii rek ma woo la. Kon maa ngi lay ñaanal, ah, di la jaajëfal. Xale la, ah, maire bi doo seen nattu. Yow yaay ka famille boo dem dina am seen biddéew, day dina am koo xam ne mooy biddéewu famille bi. Yaay seen biddéew quoi. Yaay seen star. Ah, kon maa ngi lay ñaanal bu baax, di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm. Li lay wan ne ko yaru la. Ñoo bokk oto bi, ñu xamoon ne su fi la jëm si. Ñu bokk oto ba.
Mbaa paasal nga ko?
Ah ah, damaa xam.
Xamu woon
Li xoolal, waxul waxuma.
Gis nga ko.
Lu ne yàq naa ko, lu ne wax naa ko ndeysaan.
Paasalu la. Gis nga ko.
Paas ñoo maa koy gérer. Amul benn problème. Mais xarit, maa ngi lay ñaanal, ah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, bon courage.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Jërëjëf.
Vraiment, ça fait plaisir. Xoolal, maa ngi lay déglu di enjoy li ngay wax, te li ma la lu ne yàq naa la ko.
Xam na Sénégal loolu tax lii Cheikh Bara waxoon trop ni gars yi bu dee ni seen projet 5 mois la. Projet Sonko 50 ans la. 50 ans yi pour ñii la, parce que booy déglu kii à son âge ak maturité bi, da ngay xam ni Sénégal yaakaar warul tas quoi, ëllëg mooy dàq tey quoi.
ak li muy wax. Omar, yaa ngi koy wax.
Macha Allah.
Yaa ngi koy wax ak xol, mi ngi jógee ci sa xol di dugg ci suñu xol. Vraiment, ça fait plaisir. Khadijatou Badiane, nuyul ma waa Kër Massar. Dinaa la seet si, dinaa bokk ci FRAPP France dégage.
Doo ko seeti.
Incha Allah, ñu ngi lay xaar.
Naa la seet.
Ak jërëjëf.